La lu soxal nit ñi, lu mat a wax la, moo tax faaw ñu laaj la ci sa xalaat. Ñu ñëw ci nag ci lu mujj li, ni ñu ko waxee, yaakaar naa démb yaatu woon na lool ci conseil des ministres bi nga xam ne ñoo ngi ko doon amal, muy lu jëm ci wàllum napp gi. Ndax ñoom liñ diggee woon ne danañ ko defaat, danañ ko def, bëri na. Wàllu googu ci la bokk, muy wàllum napp gi. Wàllum négociation contrat ci wàllum pétrole ak gaz ak yooyu ci la bokk. Comme suuf si nii ñu ko tàmbalee itam ci la bokk. Waaye napp gi itam mel na ni jël nañ ci ay dogal yu amagun solo. Tubaarkàlla, muy dogal yi comme niñ def ci suuf si rek. Xoolaat nan lañ mën a def ba ñi nga xam ne si ne ñooy napp ci ak gaal yeeg yooyu itam mën cee gën a gis seen bopp.
Waaw, loolu lépp tamit dafa bokk ci li ñuy wax nag, dañuy tubaab bi ni ñu koy waxee rupture.
Rupture, waaw, mooy changement rek maanaam ci tënk.
Waaw,
waaw.
Macha Allah.
Rupture, waaw.
Waaw, rupture la mooy changement daal. Kon daal léegi ñoom dañuy wax ne léegi dañu ñëw fekk li nga xam ne daal jàpp nañu jubut. Jàpp nañ daal xëy na tegul ci yoon. Wala bari na ay xëccoo. Ñu jéem a ñëw ngir teg ko ci yoon.
Ngir teg ko ci yoon.
Ndax xam nga bokkoon na ci coow la yow ci wàllu géej gi moom coow yàgg na fi.
Waaw, loolu
naa bato yoo xam ne ñu ngi fiy napp.
Loolu moom yàgg na fi, waaw.
Yàgg na fi. Wala ni ñu nappee baaxut.
Am ñu ne sax ñi seen bokk bëri na ci li gën a siiw sax mooy ay prête-nom, maanaam sénégalais yi ci seen jëmmi bopp ñooy dem ñu jox leen licence. Au lieu nguur gi fi nekkoon moo koy jaayaat tubaab yi, waaye ñoom ñoo koy jaayaat tubaab yi ci seen biir bopp.
Mooy
xam nga loolu it beneen affaire la.
Lu garaaw la.
Tey it loolu it nekkul loo xam ne si ne luñ lees war a sikkee nguur gi fi jógee la woon.
Déedéet.
Ndax loolu ñun suñuy jukko yi bopp ñun ñoo koy def ci suñu biir.
Mooy li ma nuyu ci suuf si rek, da nga ñëw fenn ñu may la suuf, ñu la tabaxal. Yow nga wël bëgg daa dem jaay ko.
Joxal ko dem jaay ko.
Boo ko jaayee, kan ko jaay te mën naa wël bëgg daa dem jaayaat ko. Loolu
Am ñooñ sax dañuy jaay ñaar.
Jaay ñaar Jaayaat kii, mu andi coow.
Dañuy jaay kii, jaayaat kee. Bu ko defee Waaw.
Loolu moom suñu jikko bopp la.
Bëri na gox goxaan yoo xam ne neexut a tudd, waaye daanaka pàkk boo fa gis ñaari nit a ko moom.
Mu ngi noonu.
Ci Ndakaaru gi yeeg yeneen ak yeneen.
Loolu moom bari na. Waaye nag loolu ni nga ko waxee moom, loolu suñu jikko bopp la. Ndax nit ñi ñaari jikko yemut, waaye ku ci nekk xëy na ak na nga xam noonu lay doxalee. Kon loolu moom tamit même ñi ne ci géej gi sax dañ koy wax, ñoom ñu ni ñoom mënatuñoo napp ndax dañuy tas ak ay bateau yu mag a mag a mag, yoo xam sax daanaka dañ leen di faagal sax. Sànq rek maa ngi am benn documentaire bu ma seetaan. Ñu wax ne sax même ñoom seeni mbaal buñ ko saree ci géej gi, bateau yu mag day ñëw xëcc ko yóbbu ko.
Allahu akbar.
Ndax bari nañ bari goo xam ne ñoom mënatuñu am dara.
Nga xam ne ñoom la ñuy nappal daanaka.
Ñoom la ñuy nappal daanaka. Aussi demoon nañ ba ne sax ñi nga xam ñoo ciy liggéey sax, ñu ni même bateau yi li ñuy napp, maanaam tonnage sax duñ ko xam. Ndax it bu ñu la signalee maanaam contrat yooyu ñuy signé, nga def 2 at wala 3 at wala ñu moo xam daa am ay tonnage yoo xam moom war napp. Tonnage sax waxoon nañ dem nañ ba ëpp na ba ñu bari ñu ngi naan géej gi sax amatul ay jën. Xam naa ñu sant Mbaye gaa yooyu.
Tonnage si maanaam par exemple dañ lay limité ci ne weer wi nangami ton nga ci war a napp, waroo koo passé.
Waroo koo passé.
Ngir jën yu ndaw yi mën a dundaat ama ngir géej gi mën a amaat yi mu war a am.
Waaw, amaat li mu war a am. Te it dañ lay autorisé ni la tamit gox bi waroo ko génn. Yow fii nga war a nappee wet gi. Waroo fee génn ndax xëy na jën ya nga soxla foofu lañ jàpp ne fa la am. Kon boo ko génnee dugg beneen zone, yaa ngi dugg ci zone boo xam yaa ngi yàq la fa waroon màgg. Yooyu yëpp tam ñu ni contrôle bi dafa manqué woon. Léegi nag gis nañ ci conseil ministre wax nañ ni léegi danañ saytuwaat loolu. Parce que président jox na ndigal ñu ni nañu seet, nañ ko seetaat ba seet ñan la ñu autorisé ngir ñuy napp. Xam naa ngir wàññi lim bi, ndax loolu mënul ñàkk. Ndax xam nga réew ak réew yooyu ay convention la yoo xam ne dañ koy dund.
Ngir ñan la ñu autorisé ngir ñu napp ci gaal wala ci bateau?
Waa, ci bateau ak gaal.
Ci bateau ak gaal.
Ak genre nappin wi.
Ak nappin wi.
Waaw, nappin, ndax dafa am yoo xam ne ay caas la ñuy nappee. Am ñoo xam ne ay xeetu nappin yu bari la.
Waaw.
Léegi ñu ne dañ ko autorisé ci gaal nu ñuy nappee, bateau yi naka la ñuy nappee, ak ban genre napp la ñuy napp. Wax nañ ñu autorisé ko parce que bu ñu ko seetee ba seet nombre bi nga xam ne ñoo war a kii nag, léegi ñu jël nombre boobu ñu ne ñi ñoo war a napp. Boobaa tamit ñooñ tamit dañ leen war a di surveiller. Di leen seet, moo xam nañu jël ay agent ñuy nekk ci bateau yi di xam ndax tonnage yi mi ngi ëpp wala ëpput, wala bu ñu nappee bala ñuy dem yóbbu seen dëkk dañuy ñëw ci port bi ñu seet lañu napp nu mu demee.
Nu mu demee.
Ndax léegi xam nga gaal yooyu, Cheikh Ibrahima, yu mag yi mën nañu def ci géej gi at duñ fa jóge.
At.
Waaye saa yu ñu nappee day am yeneen gaal yu ñëw jël loolu yóbbu ko.
Nga xam ne ñoom moom dañuy costé li ñu naan dañuy fixé rek.
Ñoom dañuy fixé rek. Bu ñu nappee moo xam benn fan, 2 fan, 3 fan, am na beneen gaal buy ñëw jël loolu yóbbu. Nga xam ñoom ci géej gi la ñuy sax. Fa la ñuy dëkk daal.
Am même xam nga boo xoolee da itam mel na ni décision yi ñuy jël nii ci wàllum napp gi daanaka boo xoolee démb la ci ëpp.
Te terewul fan yi yëpp ñu ngi doon wax naan géej gi commencé naa ami kii ak yu mel noonu, jën yi commencé naa kii.
Waaw.
Yaa ngi gis vidéo yeeg yu mel noonu ñu ci wax. Donte ne wàllum internet moom ku yabu di ci tey bu baax a baax. Waaye gis naa kenn koo xam ne si ne bokk na ci ñi nga xam si ne moom ko wóor la. Waaye li ñu wax mooy lu jiitu ñuy jël décision yi, xëy na am na ci ñoo xam si ne ñoo ngi doon napp ci nappin woo xam ne jaaru di woon.
Waaw.
Wala amuñu woon licence yañ war a am.
Waaw.
Ñooñu dañoo teel a effacé wu ñoom. Bokk na ci li waral fi mu toll nii ak tànn xaw a am.
Waaw. Mais même ñoom nappkat sax da nga koy dégg seen biir ñu naan ñi ñu dëkk yi jëruñu koy tudd. Même ñoom sax pêcheurs yi seen bopp sax dañ xam ne kii mi ngi nappee mbaal moo xam war koo nappee dañ koy tere kii na nga xam ne waxuma sa bateau yu mag yi, waaye ñoom seen biir comme ni mu amee ci chauffeur si. Ba Baye Ibou Ndiaye Alaaji ñu ngi koy nuyu. Ñu naa kii war na daw, kii war na daw, kii fii la war a yem, kii fii la war a yem. Même ñun nappkat sax loolu day am problème seen diggante. Da ngay gis ku jóge Dakar de dem Joal wala ku jóge Joal dem feneen. Waaye ñaar nga gis ñu ne ñii fiil gi ñu nappee wala caas gi ñu nappee wala mbaal mi ñu nappee sax waruñu ko nappee. Am kon loolu sax dafa am problème ci seen biir. Ba ay temps gis nga amoon na fay xeex boo xam ne diggante ñu ñaari dëkk. Ba ñu xeex ci géej gi ba am ay mort yu ci am yu bare bari gisoon nañ ko fi.
Kon côté Mboro ak foofu
noonu. Mu ngi noonu. Kon bu demee ba ñun suñu biir te nga xam ñoo fi dëkk ñuy am problème suñu biir ci xeetu nappee nii. Yow fii nga war a yem bokkoo fii, kii fii nga war a yem. Rawatina ki nga xam ne ki nga xam dëkk fi moom.
Dëkk fi,
dëkk fi, dafa jóge feneen ñëw fi. Waaye nag kooku tam dafa ñëw fay xaalisam. Dafa fay ñu am luñ ko signal jox ko ne kon nangam weer nga fa war a def wala
Mu des nag ndax kim fay la war a fay.
Wala waru ko Ak loolu ak ndax li mu fay loolu la war a fay.
ak ndax lim fay la war a fay.
Yooyu itam problème foofu la nekk. Ndax da nga koy gis ba ci autoroute à péage bi. Da ngay dégg ñu naa liñ ko joxee ñun liñ ci jox amuñ ci dara. Ci misaal ñu ne léegi ñoom buñ doon am weeru dee 1000, ñun 100 lañ ci am wala 30. Xam loolu tamit boo gisee ci gisin baaxul. Donte yaa joxe sa suuf. Waaye moom moo investir. Ngan ko léegi da nga fi def 30 at. Mu investir bu 30 at jeexee yow nga dem. Bàyyi maag sa sama yëf. Waaye 30 at nag war na am loo xam ne da nga ko war a am léegi mu dugg sa kees.
Mu duggaat sa kees.
Mu duggaat sa kees. Fekkee na yow li nga ci am muy dugg sa kees bariwul. Tamit aussi day metti.
Day metti.
Ndax ka fay jaar day fay. Te la muy fay kenn yërëmu ko. Kon yow tamit liñ la jox mu war duggaat ca kees ba nguur daa war am solo.
Daa war a
جميع البلايا دار والفتن جعلته اليوم.
Magi Maam Cerno Ibrahima, magi Serigne Massamba Mbacké, Maam Cerno Ibrahima Ndamal Daaru Baay Serigne Cheikh Awa Balla, jërëjëf.
Def leen ko ndànk. ndànk, ndànk. Tirsaan.
Serigne Modou Awa Balla, Maam Cerno Ibra Faati, jërëjëf. Ndamal Daaru Baay Serigne Modou Awa Balla Mbacké, jërëjëf.
Waxatan.
Xalifa Serigne Modou Xaban borom Dendey, jërëjëf.
Aduna وسيدنا
Xaadimu Rasuul Maami Gaynde Fatma, jërëjëf.
جميع الخير من مالك من مالك.